ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àjjuma 26 ci weeru rakkaati gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëpp ak 31 ci weeru décembre ci atum 2001. 26 dafa bokk ci lim yu fatt yi, kon tey ci àjjuma ji rafetul. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma, maa ngi lay ñaan nga yërëm ma, maa ngi lay ñaan nga jubal ma, maa ngi lay ñaan nga wërsëgal ma. Allahumma axfir lii warxamni wahdini warzuqni. Xadiisu bis bi jëleef na ci Abi Saxiid, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: giñ naa ne dangeen topp ña leen jiitu woon, sibru ci sibru, xasab ci xasab, ba suñu tàbbi woon ci paxum bëtt sax ngeen tàbbi ci. Ñu ne ko: yow yonent bi Yàlla bi, yahud yi ak nasaraan yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: ñan laa ci jublu ñu dul ñooñu? Xaddis bi ñaari sëriñ yi nettali nañu ko. An Abi Saïd radiallahu anhu anna nabia sallallahu alayhi wa sallam qaal: la tattabi'unna sanana man qablakum shibran bi shibr wa diraan bi diraa xatta law salaku juxra dabbin la salaktumuh. Qulna: ya rasulallah, alyahuudu wannasaara? Qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam: faman? Rawaahu shayqaan.
مد سلامك بخير ودي لمن ما للأسى كالكدي. مد سلامك بخير ودي لمن ما